Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amal seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi dafa dellusiwaat ci mbirum borom ñaari tur yi nga xam ne fan yi dafa mel ni xaw na lëmbe tuuti Sénégal. Te waa Sénégal moom mën na noo waat ci Yàlla ne mbir mi mbir munu bañ la. Mbir la moo xamante ni xamuñu ko ci diine, xamuñu ko ci culture, xamuñu ko ci négociation, xamuñu ko tamit ci tolérance, xamuñu ko ci. Ndax dafay mbir moo xamante ni waxuma la nit ñi bañ gi ko Yàlla bañ, mais seen nature moo bëggul lii, moo bëggul ngóor jigéen. Te loolu Sénégal yépp xam nañ leen ci dëgg-dëgg. Loolu nag tekkiwul ne amut ay nit ñi koy def fi leen dëkk, ay ñennati nit, mais loolu da ngay xool ne taux bu tuuti la, waaye fi mu toll nag taux bi dafa mën a yàq lu baree bare ba. Moo tax mbir mi noppi ci ak boo di ci waxee beneen façon bu bokkut ak sensibiliser nit ñi ak artu ci, loolu jàpp naa ne njaaxum la ak yàq la. Dañ cee war a jéem a waxe mbir mi nan la fi jógee, wala nan la fi wàññi ko, wala mbir mi nan lay def ba ki ko choisir mu yem ci moom rek, wala boog bu dee ñu mu yemut ci moom mu yem ci ñoom ñi ko choisir. Mais mbir mii liñ wax ne juddoo na ci dafa mën a lor ñu bari. Bu ñu waxee ne feebar mu ngi ci, feebar boo xamante ni mën na wàll góor, mën na wàll jigéen, mën na dugg ci kër yu bari. Te ñi ni ciy njortu nga xam ne ñi xamoon nga ne diw sàngam soxnaam la, diw sàngam nangamam la, diw sàngam nangamam la, diw sàngam doomam la, diw sàngam nangam, fréquenté ne diw sàngam, fréquenté ne diw sàngam. Yooyu dafa doon yoo xamante ni képp koo xam ne nga ci pat wala nga noppi ci, da ngaa xamul mbir mi fan la jëm, da ngaa xamul mbir mi fan la, man ngaa xam fi mu jógee, mais fan la jëm nga xamul. Te buntu kër bu nekk rek xaw na koo mën a nuyu, ndax dafa am lu ci sérieux wut, am lu ci sérieux. Xam nga ki nga xam ne moom sëñ bi dañ koo ñëw takk ko ci faratas Yàlla suna suma amet, dikk indi mbir moomu, fexe ba dugal ko ci moom, def ko ci moom, kooku lan la ci man ak lan la ci def? Mooy xamut woon ne mbir mi mi ngi ci waa ji, xamut woon ne mbir mi mi ngi ci soxna si, mu dugg ca. Te lan cay def ñoom, lan cay def lu Yàlla dagan lu la, muy ab sëye fa doxe, waaye sëy ba fa doxe nekk te am na njaaxum gu dugg ci biir, am na ndoxum gu dugg ci biir goo xamante ni aji sëy yi mën naa am kenn xamu ko ci. Te loolu ku nekk ñun boroomi xel lan, ñëpp boroomi xel lan, ku ci nekk am na ñoo xamante ni dëgg-dëgg da ngay yëg ni mbir mi jàpp nu ci en l'aise, ndax parce que on sait jamais xañ na, ndax nit koo xam fréquenté nga ñëpp wala xam nga ñëpp wala dem nga ci kee dem ci kee ak yooyu yëpp, loolu liñ wax ne moo ci gën a garaaw, lu garaaw la. Ndax mbir moo xam ne da ngaa xam ne mbir mu bon la, feebar la, nga yor ko di ko transmettre ñeneen nit ñi te seen yoon nekku ci, ñoom xamuñu ko. Buñ ko jaare woon ci bunt boo xamante ni sax bunt bu ñàkk a dagan la, mu dal leen, xañ na loola Yàlla moo aaye woon ne bu leen ko jege nga jege. Mais kii ko mën na dal nit koo xam ne moom bunt bi mu ko jaare amu ci benn loo xamante ni lu daganut la ci def. Moom lépp ci sëy la ko jaarale, ci farata ak sunna la ko jaarale, mais teewul mbir mi dikk na ci moom. Kon kan moo ciy mucc? Bu fekkoon ne ña koy def ci lu wàllu bon ak wàllu mooy ndigalal Yàlla yonente bi ca la leen dale, mais kii moom da koy doon def ngir ci ndigalal lim li fi mu ko dale ci ndigalul Yàlla ak ab yonente bi la, ci sëy la ko dale. Ay nit ñu bari gis nga mbir mi li tax ñu war cee wax. Sénégal mbir mi da ko bañ, te gis nga fii ñu toll dana war a wax ñu criminaliser ko. Ñii nag dëgg-dëgg mayeti leen benn distance ci état bi ngir ñu criminaliser ko wala di leen ko àppal. Loolu moom suñ vraiment jàpp naa du xel.
Ndax mbir mi occasion la pour ñu tabbi ci def ko. Mbir mi yëngal na réew mi yëngal moo xamante ni ba affaire ngóor jigéen xewe ba léegi mosu koo yëngale nii. Te peuple bi dañ koo bañ. Gis ngeen ki nga xam ne sulli ji woon nañ ko ci dem dikk taal ko, loolu ci sunu kanam la ñun ñëpp, loolu mu xew fi. Kon ñii day wane ne nit ñi, peuple bi bëggut lii, peuple bi bëgg ko. Te bis bu nu taxawee bañ koo criminaliser, bañ koo def, peuple bi mën nañoo jógal seen bopp, fajal ko seen bopp. Te ab peuple lu mu fajale boppam du kii, du àgg fan, du yem fa mu war a yem, du kii. Ndax parce que fi ñu toll wàllu ngóor jigéen ci sariya mën naa am suur ko ci armée li jullit, loolu wàññiwul dara, mais fi ñu toll ñëpp dañ ko bañ. Te bañ googu day dëgg, ndax parce que loolu lañ ko war a xeexe, bañ ko ba ñi koy def ñu bañ seen lépp. Mais bu dee ci wàllu sariya mën naa am suul ko ci yeneen armeel yu dul armeel jullit, loolu mën naa bañ a gara, mais dañ koo bañ. Te xeex gi ngir mu jóge fi, loolu da cee bokk pour ñu ñëpp beddi ko, bi muy dund ak bi muy dee lépp ñu jalax ko, woccu mbir mi. Ah, mais sëñ bi, fi ñu toll nag, gis nga bi sàmm jikko yi di imposer nit ñi, di proposer nit ñi nan di def seeni tournée, jóg leen ñu xeex mbon, jóg leen ñu xeex affaire ngóor jigéen, ñu néew ci doon jóg. Fi ñu toll mi ngi nii dugg ci biir société bi boo xamante ni kenn amut ku ci mucc, ñëpp a nga ciy wax, ndax parce que dafa dikk bu dikk ci anam boo xamante ni anam bu dansé la, anam boo xamante ni kenn mënatu koo nëbb. Bu njëkk dañ ko daan nëbb wala, waaye fi ñu toll ñëpp la àgg seen kër. Te mbir nag bu amee accès ci yow, mooy yaa ngi koy waxtaane, sa njaboot xam ko, ñu kii ko, mën naa agsi ci yow. Waaw, loolu nag jóg xeex ko dafa jot, li ñuy wax xeex ko dafa jot. Sàmm jikko yi du ñoom rek ñooy ay jullit, du ñoom rek ñoo bëgg lu baax, ñi ci des bëgguñu ko. Bu nu wootee yi yëpp, ñëpp dañoo war a def effort. Te peuple bi ñoom ñëpp bu nu wàccandoo woon wane ne lii baaxul, ñu def benn kii regroupement boo xam dañuy wane ne lii baaxul, nan nu ko defal criminalisé. Jàpp naa ne état bi dina ko def, état bi dina ko def. Politiciens yi lépp lu nu bëgg ngir seen avantage bopp, dañuy jóg ñoom ñëpp mobiliser, woote mobiliser, te la ñuy woote seen mbiru bopp la, seen intérêt àdduna la. Lii nag day intérêt boo xamante ni ku ci jóg, Yàlla daf koo bañ, Yàlla daf la cee xeexloo sax. Ndax Yàlla dañu mbir mu bon moomu ku ko bu ko kenn reconnaître, bu ko kenn jéem a kii. Loolu diine yëpp comprendre nañ ci mbirum Yàlla. Li diine yu bari tase wunu, bokkuñu ci luñ bare luñ tase, mais diine yëpp a tase ci xeex ngoon ngóor jigéen. Kon bonam jéggi na dayo, bonam jéggi na dayo. Waaw, te àdduna bi fi ñu toll danoo àgg foo xam ne nit ñi bëggatul àdduna bi, dañoo bëgg lépp yàqandoo, lépp yàqandoo, lépp bonandoo. Waaw, Sénégal nii nu bañ a ngóor jigéen, gëw ma ne benn réew ci àdduna gën na leen a bañ ngóor jigéen. Dañ koo bañ a bañ a bañ ba fi ñu toll dafa am ñoom dañu am kersa sa wax ci, am na ñoom nanguwuñ cee wax ndax kersa wax ci ak kersa ak loolu bëgguñu cee wax sax, ndax mbir mi dafa salte, dafa xeeñ, dafa xesaw, medd la, dafa doon loo xamante ni dafa suufee, dafa doyadi, dafa nekk loo xamante ni wàllu nit ci boppam rek waru koo xalaat. Nit, waaw, nit ci boppam donc waxu ñun warunoo xeex sax pour ne xeex ko rek pour jullit yi duñ ko def, mais dañoo war a xeex ci mentalité nit. Lii nit ak nit waruñu ko def, loo xam mbaam ak mbaam duñ ko def, xaj ak xaj duñ ko def. Doomu aadama jun teral ñu ne la jullit nga, say waajur sonn ci yow, ngay def jëf ju suufee nii, ju doye di joo xam ju bon. Loolu sëñ bi ku ko dañ ko war a xeex. Tubaab bi dañ leen a war a xamal ne leen lii daf fi war a jóg, lii du wàllu nit. Nit mënul nekk nit ba noppi di def yi fi nitee di ko, waaw, yëf ju bon ju suufe joo xamante ni ju gën a suufe la. Lii mënut ànd ak am développement cim réew, lii mënut ànd ak am réew nekk ci jàmm, lii mënut ànd ak réew nekk ci ak dal. Lii fekk xeexuñu ko réew mi, da ngay dem sax ñenn ñi naa la loolu dong du bàkkaar, yeneen yi bàkkaar la ak viam la ak vie boo xamante ni vie bu salte la, bu bon. Bu nuy artu ku nekk am nga doom, ñaanoo Yàlla, am na ci ñoom ñaanunu Yàlla seen doom nekk nii. Xañ na ñenn ñi xañ na mën naa am, waaye am na ñoom ñaanunu Yàlla, te yaakaaruma sax ne nit dem na ba yéene doomam mu nekk lii. Moom kay mën na koo bëgg, mais yéene wut doomam mu nekk nii. Ay tëgg ak foy yi rek da ngay dégg ko ci santar bu ci génn wala kii naa la man lii sama doom bëgguma mu nekk ci. Kon kay moo lay wanal ne loo bëgg sa doom nekk ci mooy baaxul, te lii moo gën a yées li ngay wax ne bëggoo sa doom nekk ci. Ah, xale yi nag nanu defaat seen xel. Mas na maa dégg benn musicien muy wax ne man soo bis bi laa nekk, soo bis bi lu mu laaj rek dama koy jox, lu mu laaj rek dama koy jox. Kooku xam nga ne moytootul dara, moytootul dara. Soo bis lan la laaj? Mbon gu gën di kawe, mbon goo xam ne da ngay tàmbalee ci zéro ba àgg ci dernière génération wala ca dernier ba. Loolu mooy showbiz ci ñenn ñi. Ndax mënoo ne showbiz laa nekk, showbiz ñëpp xam nañ ko, du mbaax. Leneen leneen loolu. Te lii dadut mbirum ay kii, mbirum société la. Société buñ bëgg société bi développé, société buñ bëgg société bi baax. Yàlla wane ci ay anam boo xam ban dalee mbugal ba léegi di def ay nit, mës leen mbugal, mbugal mu gën a tiis mi, mbugal mu gën a metti. Ndax Yàlla dafa arrêté mbugal yooyu? Dafa wax ne dafa arrêté mbugal yooyu, dootu ko defati ci benn jamono. Waxu ko. Da cee def loo xamante ni histoire da koo répété, histoire da koo jàngale, ñëpp teg seen bët. Waaw, ñooñee ko doon def ak ñii koy def, ndax ñe dañ dut benn. Mbon gi genn mbon la rek. Ki bañoon mbon nga foofa ci nitu looyi moo boñaan mbon gi fii ci Sénégal, moo ko bañaat ci beneen réew. Ndax ki ko defoon jël suuf sa féetale leen ko, mu féetale ko kaw, ndax kooko daa amatut kàttan googa pour man koo defaat meneen réew? Mën na koo defaat Sénégal gi ak feneen ak feneen. Yàlla te mbugalum Yàlla du yam ci ñi muy mbugal dong, du yam ci ñi muy mbugal. Ndax mbir mii lii ak mbugal la, ak mbugal la sax lii mu def nii. Ndax fi ñu toll dafa mel ni nit ñi dañoo nekk ci dëj sax, ab dëj, ab dëj boo xamante ni nit ñi dafa mel ni dañoo nekk ci xeetu dëj. Ndax mbir mi dafa tuuse, dafa doyadi, dafa ñàkk fayda, dafa ñàkk fulla, dafa amul benn niveau. Mënoo xool wala nga xalaat wala nga kii benn lay boo mën a layal mbir mi ci ak kawe wala nature la wala sama suwaa la wala dara. Li ngay njëkk a wax rek mooy mbir mu bon la, mbir mu suufe la, mbir mu doyadi la. Waaw, Yàlla nag li tax muy am ñu mu ci sàngi sutura nii, Yàlla moo xam ne mbir mi mbir mu bon la. Te waxoon naa ko sama kii bu njëkk ne Yàlla mel benn action nga def ko rek mu daal di la ci sanctionné, néew na. Yàlla dalay may loolu ñuy wax, dalay may chance, dalay may pour nga tuubi, pour nga dem tuubi. Boo tuubi woon nag, bis dina ñëw mu xawi sa sutura. Lii daray àdduna jëru ko. Laa xayrun xayrun bax doo naar wala sarrin bi sarrin bax doo jannat. Bépp bànneex, bépp xéewal boo xamante ni xéewal la, te xéewal googu bu noppee wala bànneex la wala mbégte la ci yow, te boo noppee kersa moo cay topp wala sawara moo cay topp, loola du kersa. Waaye bépp nattu, bépp musiba, bépp tiis boo xam tiis boobu bu jeexee dañ lay waaxul dugg àjjana, jar na ko, jar na ko. Lii jar na sax bañati wut dara ci àdduna. Lii mbiru gàcce mi, tiis mi, te dëgg la, gàcce gu mat la ci ñam dal, waaye gàcce la ci Sénégal, gàcce la ci gàcce Sénégal goo xam dañ leen ay mag lislaama ci nekkoon, ay nit a ci nekkoon, ñu jeexal seen dund gépp ci Yàlla. Yàlla di fayee Sénégal sàggi sag bi, sàggi sutura goo xam ne àdduna bépp ci jote, kër yépp a ci jote. Li ñaaw na. Sàmm jikko yi beeboo ñu dooleel leen te xam ne ñoo nekk ci dëgg de, ñoo nekk ci dëgg. Te it état bi ñu wax ñëpp nañ leen taxaw, ñu wax leen benn communication waratut a am bu dul nan criminaliser ngóor jigéen. Benn communication waratut a am bu dul nan criminaliser, ndax parce que faaw mu dugg ci seeni nopp, faaw nit ñi génn ci mbedd yi wane ne leen lii bëggunu ko, mooy tax ñu def ko. Ndax ñoom bu dul loola booba ba léegi distance bu yàgg la. Suñu toogee danaan li ñuy njëkk a criminaliser ci la bokk, li loi yi ñuy njëkk te ban toogee ba léegi ay nangami at la, waaye defaguñ ko. Ndax dañ koo narut wala luñ ciy waaj jot na, dafa danoo àgg ci waxtu mi mu jote, amul lu ko gën a farate fi ñu toll ci réew mi. Taxaw fi di ñaan Yàlla may nu wérug yaram, wérug diine, yaatal sunu wërsëg, booleel nu ci mujj gu rafet. Salaamu aleykum wa rahmatullah.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.